Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Maa ngi ziar di nuyu te di jiital ziar boobu, nuyu boobu, ki nga xamante ni mooy xalifa général des mourides, Cheikh Mourtaha, di ci teg xalifa général bi nekk fii, Serigne Bassirou Anta, di ci teg bépp kilifa boo xamante ni mu ngi ci yoonu murid wi, mu ngi fii Daaru Muxti. Di wax rekk ne am nañ mbégte mu rëy ci teew bi ñu teew fii tey, ndax xëy na lu ñu yàgg bëggoon la, mais tey la ko sunu borom dogal. Di wax rekk ne maa ngi door a yegg si fii ci Daaru Muxti. Bëri na lu ma ñëw Touba, waaye musuma yegg si Daaru Muxti. Moo ne de Daaru Muxti gii man fi laa bokk. Waaw, loolu bëggoon naa ñëpp xam ko, xam ne waa Daaru Muxti laa, ndax kii di sëriñ Abdou Mbacke Khady, kooku nijaay àqan la ci man. Bi mu ko xamee ak man bi ma ko xamee nag yàggul. Xëy na loo moom war a tax moo tax ba ñëw gi xawoon a yéex tuuti. Te it nag ñi ma fi fekk bi ma ñëwee ba léegi, ñu accueillir ma, dalal ma, ñu nekk ñu baax, ñu ma nawloo lool, di samay sëriñ teg si. Ki ci jiitu mooy sëriñ Cheikhouna. Moom daanaka mën naa wax ne bi ko sëñ Abdou joxee sama numéro ba léegi ñu ngi jokkoo pour préparer waxtaan wii nii. Bi mu ci jógee am na ñeneen ñu ma booleel, ku mel ni sëriñ Bassirou aussi bokk na si ñi ma doon jokkool pour mën a fexe ba waxtaan wi mën a taxaw. Bi ma ñëwee, sëñ Mbay mii moo ma dalal, moo ma joyanti ba ma yegsi fi ma war a dal. Lépp nekk loo xamante ni ak tawféex gu rëy rëy la goo xamante ni mënu leen xam ni mu mën a def ci man. Ndax wax naa ko sànq, ñun ñi nga xamante ni dañuy wooyee boroom xam-xam, muy boroom xam-xam yi àdduna kese, ñi ci ëpp bu ñu sañoon dañ leen di woo ne leen kaay leen waxtaan, kaay leen fexe jël li nga xamante ni xam ngeen ko as tuut, baaxee ko askan wi. Dinaa ci ñëwaat ci kanam, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni loolu la santé publique war a def. Kon mën naa jàpp ne waa Al Wafa, li nga xamante ni mooy initiative bii ñu jël mu yàgg lool, xëy na maa ci yéex a jot man, nekk na loo xamante ni lu nit ñi war a rafetlu la ci fépp. Fexe nag ba chaîne yi ngeen wax ne dañ koy jàllale ak rajo yi ñu gën ko yaatal, ndax waxtaan yu mel nii yaakaar naa ne waxuma sax sénégalais bu ne, mais képp kuy doomu aadama soxla nga waxtaan yu mel nii ñëw ba yegsi si yow nga jëriñu ci, ndax njëriñu kese la. Bu rombee waxtaanu àdduna yi ñuy waxtaan, xam naa ne ci wàllu diine bëri na luñ fay suux bu baax a baax a baax, xuus ci biir wax ci lu bari lu am solo. Kon man mënuma lu dul rafetlu initiative bi, mënuma lu dul encourager leen, wax leen ne leen fi ngeen ko teg xëy na sax tuuti naa ci def appréciation boobu, waaye mënuma ko ñàkk def, bég naa ci daal. Loolu bëggoon naa leen ko wax. Présentation bi nga xamante ni sëriñ bi def na ko ci man tamit, xëy na du ma ci ñëwaat. Waxoon naa ne ndax xamee ma woon ne balaa may tàmbali ñoom dinañ ma présenter, dinañ wax man maay kan ak sama jaar-jaar. Waaye li am solo ba am solo mooy bi ñu ma wooyee dañ ne ma ci lan nga mën a waxtaan. Man leen déedéet, man professeur université la. Professeur université am na fu muy toll, xëy na tollaguma fa sax, waaye du ma leen tànnal li ngeen bëgg ma waxtaanee ko, wax leen ma rek li ngeen bëgg ma waxtaanee ko. Bu soobee Yàlla dinaa ci def li ci war a ñëw waxtaanal leen. Loolu ci la ma sëñ Cheikhouna wax comme santé publique nga nekk, Suñu sañoon nga waxtaanal ñu ci santé publique. Mu nekk loo xamante ni lu yaatoo yaatu la, loo xamante ni aussi bëri na ñoo xamante ni bëgg nañ xam li ci biir mais xamuñu ko. Ndax tey Sénégal foo tollu da ngay dégg ñu ne diw de spécialiste santé publique la, diw mii de am na nangam santé publique. Waaye dinaa ci ñëwaat, ñi nga xamante ni ñooy universitaires yi, ñi ñuy wax borom xam-xam yi nekk université def santé publique tax koo bari lool ci Sénégal. Xëy na loolu dina am lu bari loo leen di comprendre ci wàllu sooxe bu système bi sooxe, li ko ci mën a expliquer. Léegi pour waxtaanu santé publique, dinaa ko tënk ci maanaam ñetti point. Bi ci njëkk mooy dinaa ko fexe tekki lan mooy santé publique, nan ngeen di xam ne lii kat mbirum santé publique la. Bu loolu weesoo, dinaa wax lan moo ko tax a jóg. Am naa yéene wax tuuti ci lan moo ko tax a jóg. Bu ma waxee li ko tax a jóg ba pare, beneen tomb bi ci topp mooy xamal leen lan mooy fonction yi, maanaam santé publique lan ak lan la war a def, ndax xëy na li nga war a def mën na bari te doo def lépp. Bu jeexee, balaa may jeexal, maanaam dinaa wax ci ñan ñoo ko séq ak lan mooy intervention yi, maanaam li muy faral di doxal ci biir réew mi ci wàllu système de santé bi, buñ ko jëlee ci anam bu gën a yaatu. Ci point yooyu daal laa bëgg a tënk sama waxtaan tey, di leen wax rek ne du loo xamante ni xëy na lu ñuy faral di def la, ndax buñ dee faral di def conférence ci kàllaama nasaraan lañ koy def. Li ci ëpp mën naa wax ne bii mooy bu njëkk ci man may def luy niroo conférence di ko def ci kàllaama Kocc Barma. Kon nag xëy na dina am ay rëcc-rëcc, mais na ngeen ma jéggal bu baax ci rëcc-rëcc yi. Li wóor daal mooy dinaa def suma kem kàttan ba li may wax, ñi ko war a dégg pour xam li may wax lan la, ñu xam ko, xam lan la. Bu ëllëgee buñ ci amee luñ ci war a jëfee, ñu jëfee ko. Loolu engagement la bu may jël. Balaa may wax lan mooy santé publique, dama bëggoon a wax lan mooy santé d'abord, maanaam wér-gi-yaram mooy lan. Ndax wér-gi-yaram googu, bu ñu jàppee ñun ne wér-gu-yaram mooy ki nga xamante ni feebarul wala amul lu koy métti, loolu rek mooy santé, ñu ngi juum. Ndax kuréel gi gën a mag bi ñuy woowe OMS, nga xamante ni moo tënk lépp luy wàllu wér-gu-yaram ci àdduna bi wërngal këpp, kuréel googu dafa am nu mu tekkee wér-gu-yaram. Di ngeen ma wax bu ma leen waxee ni mu ko tekkee ne kon de daanaka mel na ni kenn amul wér-gu-yaram, ndax tekkin la woo xamante ni yéeme na, xóot na xóot goo xamante ni du loo xamante mën naa wax ne lu yomb am la. Ah, man de bu ma ci tënkoo jàpp naa ne aw ma ko. Li mu wax lan la mooy ki am wér-gu-yaram mooy ki nga xamante ni amul feebar, dëgg la, amul lenn luy sooxe ci yaramam, waaye aussi mooy ki nga xamante ni amul benn xalaatu àdduna, maanaam xalaat boo xamante ni mën na ko gaañ ci wàllu wér-gu-yaram wala mën na am lu mu def ci wàllu wér-gu-yaram gi. Loolu boo ko déggee di nga xamante ne bon de am wér-gu-yaram jafe na. Ndax man bu ma toogee fii tey xalaat rek ne war naa jóge Daaru Muxti dem ba Ndakaaru te yoon wi mën naa faa sonn, coono boobu may xalaat mën na am jeexantal yu mu def sama wàllu wér-gu-yaram. Kon daanaka aw ma wér-gu-yaram. Kon dégg nga kooku, maanaam loolu yëpp ay yéene la yoo xamante ni ñoom moom la ñu am ba am yaakaar ne doomu aadama yi war nañ fu ñu toll di góorgóorlu pour mën a am loolu ñuy wax wér-gu-yaram. Kon wér-gu-yaram loo xamante ni la du lu ñuy gaaw a am, mais fu ñu toll dañu war a teg ay jéego yoo xamante ni danañ góorgóorlu suñ kéem kàttan ba suñu wàllu wér-gu-yaram gën a mucc ayib. Noonu mën nañ ko ni tekkee. Waaye dafa am leneen loo xamante ni daanaka mënuñ ko ñàkkaa wax tamit, ndax bari na ñoo xamante ni bu ñu génnee fii, ni ñuy xamee ne bërëb bii bërëbu fajukaay la, wala ni ñuy xamee ne kii dafay faj bu solee li nga xamante ni mooy mbub mi mu war a sol war ko fajee, am na lu ñuy faral di gis. Loolu man ci sama wàllu xaw ma nu ma ko tuddee, nan laa ko mën a tuddee ci wolof, mais lu ñuy wooyee ci français curiosité la, maanaam bëgg loo gis xam ko. Ba may nekkee ndongo daara, dañ kumpa, sama dañ kumpa Ci laa, jërëjëf sëriñ bi, ci laa waxoon kenn ku may jàngal ne ko waaw, ci wàllu wér-gu-yaram man dama gis ne am na benn jaan boo xamante ni moom lañ def mu mel ni lu laxasu ci bant. Boo demee ci hôpital fekk ko fa, boo séenee ambulance muy romb nga fekk ko fa, léeg-léeg nga gis blouse yi, mbub mi ñuy sol di ko fajee ñu def ko fa. Ma ne mais loolu fu mu jógee? Ndax dafa mel ni logo Al Wafa wala dafa mel ni leneen ab logo boo xam ne dañ ko jël def ko ni lii mooy maanaam logo buy tekki ne lii mooy comité d'organisation Magal Touba. Li ci ëpp buñ koy def dañuy toog ut koo xamante ni ci loolu la xam-xamam màcc jëm, ñu ne ko defaral ñu logo, muy nekk di boole di dajale di def lu ne ba ñu xool ne ah waaw, lii de rafet na, war nañ ko mën a jël comme logo. Li taxoon ma ko doon laaj du woon sax ne pour indil ko ay jafe-jafe, mais dama bëggoon a xam. Ndekete yoo am na histoire. Moom ba ma ko laajee dana ma xamu ko, ma ne bon dinaa ko gëstu. Man it nag am na ay ab diir bu ma jël balaa ma koy door a gis benn livre bu ma gisoon fenn jënd ko, fa laa fekk loolu. Maanaam ci sàkku xam-xam tamit bokk na ci li ñuy wax endurance ak patience, maanaam di tey ba pare bañ a gaaw a décourager, bañ a gaaw a ne lii daal du ma ko xam, mënu ma xam, wër naa ko ba sonn, damay bàyyi. Ci sàkku xam-xam bokk na ci li nga xamante ni en tout cas ñun dañ koy digal suñuy ndaw ne leen bu leen gaaw a décourager, di leen góorgóorlu ci li ngeen bëgg, incha allahu rabbi boo leen bàyyiwul di ngeen am, di ngeen ko am. Ci noonu ma fekk ko ci livre bi. Kon loolu mooy symbole, maanaam mandarga bi nga xamante ni moom la ñuy gis xam ne lii mooy santé balaa ñu yegg ci santé publique. Mandarga boobu li ko indi mooy jamono yi Grèce, ñoom mën nañu wax ne dañu amoon ay yàlla yu bari yu ñu daan jaamu, yàlla yu bari. Am na ci koo xamante ni dañu doon wax ne na ma ko suñu borom jéggal, Asclépios la tuddoon, doom la woon ci ñenn ci seen yàlla boo xamante ni dafa mës a doon doxantu. Bi muy doxantu mu dem ba mu yàgg mu gis benn jaan bu génn. Bi jaan bi génnee mu mel ni lu xaw a tiit, gestu gis luy niroog ab bant yet, mu ne ko ciix jël dóor ko jaan bi. Bi mu dóoree jaan bi, jaan bi xëm. Naka mu xëm mu defe ne rey na ko. Ci kanam tuuti mu gis beneen moroomu jaanam génnee ci biir àll bi, sex lu mel ni ñax, jël ñax moomu wërale ko ci kaw bopp jaan bi nga xam dafa xëm, jaan bi ximeliku. Moom comme yàlla mayoon na ko mu mën a observer, mu mën a xool, mën a jàng, jël lii jotam xool bu baax lii lan la, mu gis ne ah kon de dafa mel ni ñax yi luy war a mën a faj la. Foofu daanaka mën nañu wax ne fa la li ñuy wax vertu, gis naa ko ci fondation Al Wafa bi ngeen wax ko, vertu gàncax, vertu plante médicinale, maanaam garab yi nga xamante ni mu ngi ci suñu environnement, mën lim mën a faj ci wàllu wér-gu-yaram. Foofu la njëkk a tàmbalee. Kon da ngeen di daal di xam fan la màndarga boobu di màndargal wér-gu-yaram jógee. Maanaam da ngeen gis benn bant bu nekk nii, am benn jaan bu laxasu ci kaw jaan boobu, loolu mooy solo si, foofu la jógee, foofu la li nga xamante ni mooy li ñuy wooyee caducée ci wàllu kàllaama nasaraan, wàllu wér-gu-yaram foofu la jógee. Mu nekk loo xamante ni ku ko gisati ak fu mu munti doon na xam ne lii wàllu wér-gu-yaram la. Waaw, bu loolu weesoo ñu wax léegi lan mooy santé publique. Mu nekk loo xamante ni lu xaw a yaatu la, comme ni ma ko waxee sama njëlbeenu waxtaan, ndaxte dañ leen di faral di wax naan maanaam lépp loo xamante ni day kaaraange la ci wàllu wér-gu-yaram, day dox ci kaaraange, wala lépp loo xamante ni day dimbali ba wér-gu-yaram gi ñoŋ pour askan wi, wala lépp loo xamante ni day fekk koo xamante ni dafa tawat mu dimbali ko ba mu mën a amaat wér-gu-yaramam, wala képp koo xamante ni maanaam tawatam sori woon na lool Ba mu jural ko yenn jafe-jafe yi, mëntul dox wala tànkam dagg wala loxoom dagg, mu fexe ba delloowaat ko la tànk boobu doon def mu koy def, wala la loxo boobu doon def di ko def. Kon daanaka gis ngeen ne santé publique boo ko jëlee ci maanaam tekkin woowu nekk na loo xamante ni lu yaatu la. Kon day mel ni lépp luy ñiy faj wàllu wér-gu-yaram wala ñiy faj wàllu xale wala wàllu mag wala wàllu bopp wala wàllu bëñ, ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngatu ci loolu ñëpp, santé publique moo nekk ci, du ma wax ne moo nekk ci kaw, mais mën na leen a lënkale ñoom ñëpp. Li ñuy def mën nañ ci gis li santé publique di def. Boobu mooy bi ci njëkk. Beneen bi ci topp, dañuy wax ne mbooleem xeeti xam-xam, science yi nga xamante ni day ànd ak aptitude, maanaam li nit ki mën def, bon xam-xam ak mën-mën boo ko boolee pour jëriñ askan wi, waxuñu benn nit mais mbooloo. Ndax tey jii boo gisee ki nga xam ne yor na clinique am privé, mën na am benn nit wala ñaari nit yu muy faj, mais bu fekkente ne yow paj mi ngay paj diñ ci boole xam-xam bu bari wala mën-mën yoo xamante ni yu yaatoo yaatu la, boobaa jëmale ko ci askan wu gën a yaatu, mën nañu wax ne li ngay def noonu santé publique la. Kon lu mel ni waxtaan wi ñuy def nii, nga xamante ni ñiy toog fii bokk nañ ci ñi ciy jëriñu, waaye ñi ñuy seetaan ci télé yi wala YouTube yi wala Facebook bi, ñooñu aussi dañ ciy jëriñu. Mën nañ jàpp ne lii dara gënu koo nekk maanaam activité wala mbir mu ñuy def mu jëm ci wàllu santé publique, dara gënu ko yokk cee nekk. Ndax xam-xam bu leer la boo leen fii génnee di ko tas ci askan wi, ñëpp jëriñu ci. Loolu mën naa ko wax ne lu ñuy liggéey fii la, muy lu méngoog santé publique. Bu fekkente ne dañ ci sax di ko def, daanaka daf ñuy indi ci li ñuy wax ci wàllu nasaraan finalité santé publique. Finalité santé publique boobu mooy fexe ba, wax naa ko, ñu ñoŋal wér-gu-yaram bi ci askan bi, wala ñu fexe ba ñi nga xamante ni am nañ yaakaar nañ ne am nañ wér-gu-yaram, ñu fekk seen wér-gu-yaram boobu ba leneen du ci mën a duggaat pour yàqal leen ko, wala fexe ba ñi nga xamante ni amoon nañ ay jafe-jafe, seen jafe-jafe yooyu ci wàllu wér-gu-yaram mën a dëñ. Di ngeen ma wax nag ne ma ba léegi santé publique réglé wul problème mu maanaam tekkin woowu ma joxe woon ci départ bi ne loolu mooy wér-gu-yaram, mënagu koo réglé. Waaye bu ñu demee xuus ba ci biir waxtaan bi, di ngeen gis ne yaatuwaay bi ak fi ñu war a mën a jaar ñëpp pour mën a def santé publique, bu ñu fa jaaree wér-gu-yaram googu dana am. Maanaam loolu nga xamante ni mën na doon, mën nañ ko méngale gént, mën nañ ko am buñ ko respecté. Lu jafe la nag. Beneen bi ci topp, wax naa ko ci sama kàddu yu njëkk, fexe ba nga xamante ni ñi war a dem faju ñëpp ñu mën a yem ci faj moomu. Ma loolu boo ko xoolee fu mel ni Sénégal, di nga ne kon santé publique bi doxul ni mu war a doxee, ndax xëy na yow boo bëggee dem faju mën ngaa faju, waaye man bu ma bëggee faju am na lu bari lu mu laaj loo xamante ni aw ma ko, kon du ma mën a faju. Kon santé publique na mu war a doxee doxewu ko, mooy li ñuy woowe disparité wala inégalité. Bari na ñoo xamante ni xëy na amuñu xaalis bi tax ñu faju, wala bu ñu amee xaalis, jóg bi ñu war a mën a jóg dox ko dem fi ñuy fajee ñu faj leen, amuñu lu leen yóbbu. Wa ilaa bu ñu demee fi ñuy fajee duñ fa fekk ki leen war a faj, ka nga xamante ni ca dëgg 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 la ñuy jàngoro bi ñuy tawat mën na koo faj, duñ ko fa fekk. Kon daanaka mel na ni ki nga xamante ni moo ngi Ndakaaru ak ki nga xamante ni xëy na du ma wax Daaru Muuti ndax fii jege na Touba, te Touba la am Ndakaaru daanaka am na fa. Mais damay wax ki nga xamante ni mu ngi dëkk benn dëkk àll bu ñuy wooyee Ndoj. Bu fi sëñ Abdou nekkoon dina leen wax Ndoj fan la ne. Ndoj googu ña fa yeewoo bokkuñoo ki nga xamante ni mu ngi yeewoo Dakar ci wàllu naka lañ mën a def ba mën a am wér-gu-yaram, wala bu ñu feebaree mën a faju ci anamu faju bi nga xamante ni biñ bëgg la. Beneen bi nga xamante ni moo ci topp mooy fexe ba musiba buy ñëw wala bu yegsee ñu mën ko waajal waajal goo xamante ni bu yegsee rek Nam war a mën a yàqee wala loraange yam war a mën a def du ko def. Kon di ngeen gis ne daanaka santé publique moom yaatu na yaatuwaay goo xamante ni lépp luy wàllu wér-gu-yaram boo yurndoo da nga fa fekk li ñuy wooye santé publique. Kon ba tey it mën nañoo nangul ñuy wax fépp ne ñoom santé publique am nañ ci ay spécialistes en santé publique la, mën nañ leen ko nangal ci benn anam bi. Beneen bi ci topp mooy bu mujj bi ma bëgg a wax toujours ci li nga xamante ni mooy finalité santé publique bi, mooy fexe ba nga xamante ni loolee di système, mooy maanaam lépp loo xamante ni day fexe ba santé boobu mën a nekk. Li système bi ci boppam dañuy fexe ba nga xamante ni système bi dina viable, maanaam dana mën a yàgg a def lii liggéeyam. Loolu nag buñ ko bëggee dana nekk loo xamante ni du lu yomb, ndax ni système bi tëddee la. Xëy na système bi bu ma leen ko expliquer di ngeen war a mën a xam nan la demee, te baax na tamit moo wax ko ndax ñëpp xam ko. Fii Sénégal boo xoolee wala ci dëkk yi ëpp ci Afrique, seen système de santé ñu ngi ko bindee mu mel ni puju néegu ñax. Bu dee néegu ñax am na fi wala ndongo daara yi dinañ xam lan mooy néegu ñax. Boo xoolee néegu ñax am na lu ñuy wax, maanaam dama juum, càkkaar laa bëgg a wax. Càkkaar mooy li nga xam dañ koy teg ci néeg bi, jël ñax mi wërale ko. Wala boog fii boo ñëwee di nga fi fekk néegu zinc yoo xamante ni ci kaw day wërale, mais nii lay mel. Lay nekk ca kaw moom mooy puj ba, moom la ñuy wooyee puj ci wolof. Système bi noonu la mel, maanaam dafa am ñu nekk ca kaw, am ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, am loo xamante ni moo nekk ci diggante bi. Tey jii boo ñëwee xool niñ ko bindee, li ngay mën a jàpp rek mooy bu dee day dox ci wàllu faj, wàllu faj day jógee fi gën a yaatu yéeg ba ci kaw. Maanaam ci kaw la ci suuf la càkkaar bi yaatoo, donc ci suuf lay paj mi di jógee di yéeg ba ci kaw. Loolu li muy tekki rek mooy tey bu nit feebaree fii ci Daaru Muxti, koñ ba mu dëkk, bu dee yoon rek la war na mën a am, wala koñ ya mu dëkk war na mën a am benn poste de santé boo xamante ni bu feebaree fa la war a dem. Kon loolu day wane ne képp ku feebar ku ne sa koñ ngay njëkk a xool ba xam am na bërëb boo xam dañ fay faj nit. Bu ko fa amee nga jaar fa, ñooñu xool la, bu ñu mënul ci yow dara door a xool beneen bi nga xamante ni moom la ñuy wooyee centre de santé yi. Centre de santé boobu moom lay poste de santé bi di wax ne yow kat comme man fii laa mën a yem ci yow, demal ci centre de santé bi ñu xoolal la sa wér-gu-yaram. Li ma mënoon man def naa ko, bind kayit jox la nga dem ci kooku. Boo demee ci kooku, kooku def li mu war a def, boo wéree alhamdulilah, boo wérul kooku day bindaat beneen kayit jox la ne la demal ci hôpital bii nga xamante ni moo topp ci centre de santé bi, ñu koy wooyee hôpital niveau 2. Maanaam lépp dañ ko tëgg organiser ko ba nga xamante ni nit du jógee fii rek ne damay dem Dakar faju ji, warul demee noonu. Boo demee it xëy na dana nekk loo xamante ni li tubaab di wax rationalisation, defaloo ko sa bopp, ndax mënoon naa nekk ne li la dal mën nga ko faj ci poste de santé bi. Poste de santé boobu am na ay jumtuwaay wala am na ñoo xamante ni ña nga fa, li la dal waroon nañ la ko mën a jëlal en charge. Li ci ëpp nag daanaka du demee noonu, ndax kenn ku nekk xam naa professeur Massamba Diouf de, yaakaar naa ne muy université ma nga hôpital sangam, bu ma ko wooyee dana ma war a mën a utal rendez-vous, bu ma mënta faj boole maa ko ma faj. Noonu lay demee. Loolu nag du li nga xamante ni doxalin bi gën la. Doxalin bi gën mooy xoolal li la wër, boo fa mënee faju nga faju fa, boo fa mënta faju ñoo dinañ la bindal kayit ne la demal nga xool bi ci topp. Fii nag Yàlla dogal na ne daanaka comme ni ma ko waxee, li am Dakar yëpp am na fi. Poste de santé bi bu la mënul faj, même biir Dakar gi ma leen di wax, koñ yi am na ay poste de santé, mais kenn du fa jaar daanaka. Ñëpp dañuy dem hôpital Dantec wala CTO wala dem Pikine, hôpital Pikine wala Fann, fépp foo xam ne yaakaar nga ne am na ay professeur. Waaye xëy na boo demee foofu lañ lay laaj yëpp, sa feebar aajowoo ko woon, yaa ngi yàq sa alal, yàq sa jot, ndax diggante bi ngay jóg dem ba foofu sori na sori goo xamante ni boo yemoon sa koñ la nga bëgg mën nga cee am saafara. Kon nañ xam ne système bi noonu la organisé woo, pyramide la. Pyramide bi mooy li sës ci yow fa ngay dem ñu xool la, bu ñu mënul ci yow ñoom danañ lay yebal fa nga war a dem. Boo demee foofu ñooñu buñ ci mënul danañ lay yebal fa nga war a dem. Boo waree ñëw Dakar wala nga ñëw hôpital Cheikh Ahmad Khadim, Da nga fa mën a dem fekk fa ñi nga xamante ni danañ la faj. Waaye nag léeg-léeg dinaa leen ko nangul, da ngay dem ci poste ba, xëy na doo fa fekk ka la war a faj, wala boo ko fa fekkee dana am nu mu taxawee noo xamante ni du la gënal, nga ne ko fa ñukk ni yàq bu naqari, dem fa nga yaakaar ne boo fa demee ñooñu danañ la jox sa gëdd, danañ def ci yow li nga war a def. Loolu nangul naa ko, xam naa ne looloo fi ne. Waaw, kon nag yàlla nañu Yàlla dimbali ba ëllëg ñu am système boo xamante ni képp ku bëgg a faju, même boo amee poste bi sa buntu kër, boo fa demee la nga bëgg ci wàllu wér-gu-yaram da nga ko fa am. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Am naa yaakaar ne loolu war naa mën a nekk. Kon jàpp naa ne loolu di système de santé, xam ngeen fi mu nekk nii naka lay doxee. Loolu wàllu santé publique la. Li ma ciy yokk juste rek mooy boo ñëwee ci poste santé bi, infirmier nga fay fekk. Bu mbir yi doxee ba dox, war nañoo mën a fexe poste de santé bu ne am benn médecin. Waaye loolu dafa am lu muy laaj. La muy laaj mooy fexe ba li ñuy tàggat ci ay ndongo yoo xam bu ñu génnee doon ay docteur bari. Loolu nag Sénégal xëy na amagul moyens yi, jumtuwaay yi koy mën a may mu yegg foofu ba nga képp ku bëgg a faju rek, ka nga bëgg mu faj la moo lay faj. Xëy na ci kanam danañ fa war a mën a yegg. Équipement yi aussi noonu la mel. Poste de santé am na lu mu mënta am, ay jumtuwaay ci wàllu faj, ay rajo par exemple boo ko waree def, am naa yaakaar ne poste yu bari amuñu rajo, mënoo ko faa def, dañ lay bindal kayit ne la demal hôpital. Yenn saa yi sax li nga bëgg a def ci rajo, bu dee Touba nga nekk amu fi, dañ naa la demal ba Ndakaaru. Ñi am moyen ñooñu dañuy génn sax Sénégal dem faju ji. Loolu ñëpp seede nañ ko, boromi barke yi duñu fajoo Sénégal. Kon li ma doon wax sànq ne santé publique day xeex li nga xam mooy disparité, li nga xam ne mooy ñëpp bañ a yem ci wàllu wér-gu-yaram. Loolu santé publique Sénégal en tout cas réussir ko. Afrique bëriwut dëkk yoo xamante ni ñi war a faju ñëpp fi ñu bëgg a fajoo bu ñu demee dinañ fa fajoo te duñ sonn. Loolu bëriwul Afrique. Waaye nag bu ñu ñàkk yaakaar benn yoon, mën nañoo jàpp ne ëllëg suñu borom dañu dimbale, tegal ñu fi njiit ñuy dimbale ba lépp lu ñu soxla ci wàllu wér-gu-yaram ñu am ko. Voilà, léegi bu ma duggee ci wàllu fonction yi, mooy li nga xamante ni loolu la santé publique war a def. Am na lu ma si jot a wax déjà, mais naka lañ koy defee, loolu mooy li am solo. Buñ ne dañu bëgg a aar nit ki, fexe ba nga xamante ni liy wàllu wér-gu-yaram bu ko amee mu téye ko, nan la nit kooku war a def, fan lañu war a teg suñu tànk wala teg suñu baaraam ba mën koo dimbali ba loolu mën a nekk. Mën nañ ci joxe benn exemple lu mel ni hygiène alimentaire, maanaam mooy la ngay lekk mu nekk lu sell. Hygiène alimentaire loolu kenn ku ne mën nga ko defal sa bopp, ndax la ngay lekk yaa koy xool ba gis ko ni lii mën naa ko lekk, nga lekk ko. Boo koy lekk it da nga jël say matuwaay ba nga xamante ni bu dee loo war a raxas la da nga ko raxas, bu dee loo war a togg ba mu ñor la doo ko lekk ci xaayaay bi, ndax loolu yëpp mën na la indil ay doomu jàngoro. Donc hygiène alimentaire boobu, saytu sa la ngay lekk ba lekk gi nekk lu baax, lu mucc ayib, loolu bokk na ci ni ñuy def ba mën a protéger, ni ñuy def ba mën a aar suñu wàllu wér-gu-yaram. Beneen bi ci topp mooy bu ku wax lekk wax naan, la ngay naan ndox ma war na mën a nekk ndox moo xamante ni ndox mu sell la. Loolu nag di ngeen ma wax ne ma ndax ndox mu sell boobu ñuy naan ñun ñoo ko war a jox suñu bopp. Xëy na ñëpp dañuy fay impôt, ku sañoon ku ne ndox ba ngay naan nekk ndox bu sell. Am na ay bërëb yoo xam ne seen ndox sell na, mais am na bërëb yoo xamante ni aussi boo fa demee la ngay naan ci ndox da nga xam xel ne ndox mii ngay naan baaxut. Kon lu baaxut boo ko dugalee sa biir yaram mën na la jural ay jafe-jafe. Assainissement bi tamit boo ko xoolee ci suñu environnement la bokk. Loolu it bokk na ci loo xamante ni buñ ko defee, buñ ko deful ni ñu ko war a defee, suñu wér-gu-yaram mën na sooxe fenn. Kon bokk na ci li ñu war a def yépp ñu xool la ñuy lekk nan la mel, li ñuy naan nan la mel, li nga xamante ni mooy li ñuy jëfandikoo muy ndox mu bon mi nga xamante ni dañuy wër, ñu fexe ba bum ñu indil benn jafe-jafe. Am na benn point bu am solo boo xamante ni ku ñëw ba fu mel ni Touba mënoo ko fay ñàkk a waxtaanee. Dinaa ci ñëwaat lu gën a yaatu xëy na balaa may jeexal waxtaan bi. Mooy ci biir wàllu protection boobu, maanaam kaaraange gi, garab gi ngay jëfandikoo boo feebaree bokk na ci Nga xam garab googu ban garab la, maanaam fan laa ko war a jëndee, fan laa war a jëlee garab, kan moo ma ko war a digal ba ma jël ko pour sama wàllu wér-gu-yaram. Loolu ay problème yu mag a mag la. Xëy na bu ma ko waxtaanee fii, fii laa ko war a gën a mën a waxtaanee, ndax boo génnee fii gis pharmacie, waaye boo xoolee ci wet gi di nga gis li ñuy wooyee dépôt ci wàllu tubaab, maanaam koo xamante day ibbi këram benn magasin def fa ay garab. Xëy na garab yooyu condition yu mu war a nekk, maanaam anam yi nga xamante ni moom la war a nekk pour nit ki mën ko jëfandikoo, xëy na garab gi nekkul ci anam yooyu. Naa ci ñëwaat ci anam bu gën a yaatu. Am na nag yeneen façon activité yoo xamante ni mën nañ ko def yu ñuy mën a dimbalee ba nga xamante ni lépp luy risque, maanaam lépp luy war a mën a indi loraange ci wàllu wér-gu-yaram, buñ ko doxalee activité yooyu noonu mën nañu dimbale bañ ma mën a fekk suñu wàllu wér-gu-yaram ba dara du ci mën a indi luy sooxe. Mu amaat aussi beneen point ci wàllu fonction yooyu ma doon wax yi santé publique di def, lu ñuy wooyee promotion. Promotion de la santé mooy fexe ba li nga si jot a am muy lu baax ci wàllu wér-gu-yaram, muy loo xamante ni yaa ko xeex ba amal ko sa bopp, da ngay fexe ba loolu nga deseeg moom, wala boog fexe ba gën koo yokk ba sa wàllu wér-gu-yaram gën a jëm ca kanam. Kon loolu li ci njëkk mooy li ci war a njëkk liñ ci war a njëkk a wax nit ñi xam ko mooy am na ñoo xam ne naturellement wéruñu, maanaam ba ñu juddoo dañu judduwaale loo xamante ni looloo tax ba seen wér-gu-yaram mënta mel niñ ko bëggee. Koo xamante ni maanaam Yàlla dafa dogal sa papa am asthme wala sa yaay am asthme, nga juddu am asthme, asthme boobu mën na def ba nga xamante ni li ngay xaar ci sa wér-gu-yaram doo ko am. Kon loolu du ci yow, loolu aussi mën nañu wax ne loo judduwaale la. Kon la nga ca mën bareetul. Am na feebar yu bari yoo xamante ni ci wàllu biologie lay jógee. Kon kooku mën nañ jàpp ne bu amee loolu li muy moytu mooy lii tax ba bu dee asthme la crise bi du ko am. Bu fekkente ne leneen la loo xamante ni aussi dañ ne ko bu doxee naaju tàng feebar bi mën na ko sonal, wala bu fekkente ne dafa lekk lu neenu wala lu saf sukar mën na ko indil ay jafe-jafe, mu moytu ko. Ndax yooyu yëpp am na ay jeexantel yoo xamante ni looy donn la wala looy judduwaale la ak sa wàllu wér-gu-yaram mu indi ci ay sooxe. Am na aussi ci wàllu promotion boobu ma doon wax mbir mu ñuy wax comportement, maanaam sa nekkin. Loolu li ma ci mën a wax lu ci bari yéen a ma ko gën a xam, ndax fexe naa ci sama wàllu gëstu ma jàng ay téere yoo xamante ni Cheikhul Khadim moo ko bind, mu indi ay jàngale yu ama am solo ci wàllu comportement boobu noonu. Bi ci njëkk xëy na sëñ son bu sax moo ko bind, muy Xuratul Ayni su ma juumul. Mu ngi ciy wax ci benn passage ne nit ki bu lekkee, maanaam bu reeree guddi balaa muy tëdd war naa mën a dox nangami jéego pour lekk gi mu lekk mën a rees, mu bañ a am benn jafe-jafe bu nelawee. Xam nga bon ci wàllu comportement ñun santé publique lañ cay jàngale moom mooy bàyyi leen di toog toog bu yàgg, dee leen doxantu, boo leen lekkee bu leen dem tëdd, dee leen fexe ba xaar li ngeen lekk mu rees, dee leen bañ a di def li ñuy wooyee sport léeg-léeg. Loolu balaa ñun ñu koy wax suñu mag ñu baax ñi jàngale nañ ñu ko ci anam yu bari, jàngale nañ ko aussi ci kàllaama gi nga xamante ni képp kuy ndongo daara war nga koo jàng, xam ne lii mooy li nga war a def pour sa wàllu wér-gu-yaram gën a ñoŋ. Loolu gis naa ko ci téere boobu. Waaye am na aussi beneen téere bu ma jàng bu Sëriñ Tuubaa bind, su ma juumul téere bi mu ngi tudd Silkul Jawaahir. Silkul Jawaahir boobu Cheikhul Khadim mu ngi ciy wax ci wàllu bonne conduite. Xëy na yéen ñi xam nu ma koy war a mën a tekkee ci wolof bonne conduite boobu, maanaam na nga war a nekkee ba maanaam kenn du la xarab, Yàlla mi la bind sax du la xarab, ndax la nga warloog moom yaa ngi koy def, fa nga war a yem ak moom yaa ngi fay yem, la nga ko war a jox yaa ngi koy jox ci anam bi nga xamante ni moo ci daf ñu ci indil ñetti wala ñeenti point ci bonne conduite boobu. Bi si njëkk mu ne na nga fexe ba bonne conduite boobu, maanaam nekkin boobu nga war a nekk ak sa borom, Mu nekk nekkin bu mucc ayib. Mu teg si ne war ngaa amaat nekkin boo xamante ni yow ak say dëkkandoor nekkin bu rafet lay doon. Na nga ko sàmm, na nga sàmm aussi nekkin bi ngay nekk ak sa bopp. Kon mu ngi ñuy jàngal ñun nan lañ war a mën a nekkee ak suñu bopp ba duñu lor suñu bopp. Ndax kenn ku ne yaa moom sa bopp, waaye tamit moomoo sa bopp. Ndax amaana ne am na noo xam boo ko defee fa nga nekk da nga fa jóge. Kon déjà li ñuy mën a comprendre foofu mooy ne sëriñ bi indil nañu ay njàngale yoo xamante ni bu ñu ko defee wala bu ñu ko toppee ñu ngi def santé publique. Mooy ci wàllu comportement boobu. Mu am ñaari téere, benn bi Cheikhul Khadim bind ko, bi ci des wax naa ne su ma juumul sëriñ Son bi moo ko bind. Mu nekk loo xamante ni buñ ko gëstoo danañ ca fekkaat leneen loo xamante ni luy am jeexantal la ci wàllu wér-gu-yaram. Beneen point bi ci topp mooy suñu environnement. Tey jii boo xoolee dañ lay wax ne bu fekkente ne yow kenn kese la, am na noo xam boo ko nekkee li la wër mën ngaa am wér-gu-yaram gu mucc ayib. Ndax fi nga dëkk am na ay gàncax, fi nga dëkk am na ndox, fi nga dëkk am na jant, fi nga dëkk am na poussière, am na lu ne. Li ñu wër yépp daal daanaka benn bu ci nekk am na jeexantal bu ñuy def ci ñun ci lu baax comme ci safaan ba. Mu ngi aju ci yow nan ngay nekkee loolu nga xamante ni moom moo la wër. Bu dee ndox la moo xamante ni ndox mu sellul la, am na lu ñu la ci wax. Fexeel ba ndox moomu nga drainer ko, maanaam jaarale ko fu mu war a jaar, dem fa nga xamante ni bu fa yeggee du lor kenn. Bu fekkente ne ndox moo war a jëfandikoo la, wax nañ la ndox mi nu mu war a mel. Boo ko defee jëfandikoo façon ngi ndox boobu, lenn lu lay gaañ du la ci fekk. Bu dee ndox mu mucc ayib la, boo ko naanee dana la defal ci sa wàllu wér-gu-yaram loo xamante ni dana la jëriñ. Kon donc li may wax ne lépp mu ngi aju ci ni nga koy jëfandikoo. Bu fekkente ne jëfandiku gi dafa nekk ci anam boo xamante ni anam bu lay lor la, boobaa dana la lor. Bu dee lu la war a mën a jëriñ la, boo ko defee aussi mën na laa indil wér-gu-yaram gu mucc ayib. Loolu benn exemple la woon. Waaye tamit ci biir promotion bi ma doon wax ni ngay def wér-gu-yaram bi gën a mucc ayib, am na ci lu ñuy wooye système de santé, système de soins plutôt. Système de soins mooy li nga xamante ni buñ ko dajalee danañ fexe ba boo ñëwee bëgg ñu fajal la sa bët, danañ la ko fajal te doo am benn jafe-jafe, wala boo bëggee ñu fajal sa bëñ, danañ la fajal sa bëñ bi te doo ci am benn jafe-jafe. Loolu nag li mu ëmb dafa bari, ndax wax naa leen sànq ne boo demee hôpital pour sa bëñ, li ngay njëkk a xool mooy ndax dentiste baa nga fa. Bu fa dentiste ba nekkee, dentiste bi dana la wax ba xam moom la mu war a jëfandikoo pour faj la am na ko wala amu ko. Bu loolu weesoo aussi dana la wax ñaata ngay fay pour nga mën a faju ci anam bi nga ko bëggee yëpp. Kon daanaka gis ngeen ne lépp dafa xaw a jaxasoo ba nga xamante ni mën nañ jàpp ne pour mën a yegg si wér-gu-yaram gu ñuy puus mu gën a mucc ayib, pour yegg fa nekkut loo xamante ni lu yomb yomb la, ndax li mu laaj yëpp xëy na duñ ko mën a dajale. Am na benn point aussi bu ma bëggoon a wax lu am solo, mooy tey jii ñun dañu jàngal ne boo bëggee wax ay nit ñu jëfandikoo seen wàllu xam-xam wala seen wàllu nekkin ba seen wér-gu-yaram mucc ayib, il faut que la nga leen di defal nga fexe ba ñoom ñu xam liñ leen di defal lan la, ñu bokk sax si lañ leen di defal pour que ñu mën a xam lan la ba pare mën ko jëfandikoo, maanaam wàllu implication. Am na boroom xam-xam bu mag buy wax ne boo ma bëggee defal dara wala jëriñ ma ci benn mbir te man mi ngi koy jëriñ boole woo ma ca la ngay def, loolu da ngay wax rek mais defoo ko pour man. Maanaam bu fekkente ne yow da nga ma bëgg a, mënuma wax sax, da nga ma bëgg a jox ndogu, te ndogu bi nga xamante ni xam nga ne man jigéen laa, ndogu bi ma gis moo tax ma joxe ko exemple. Yaa ngi koy togg, maa ngi ci kër gi, dara doxul sa diggante, nga oo ma ne ma ñëwal jàpp ci li may def. Xëy na loolu ci teraanga la bokk. Donc gis naa li may toggal lan la, xëy na xollil naa la sax carottes yi wala légumes bi jox la pour nga mën a togg. Boobaa boo tegee lekk gi dinaa gën a mën a sawar ci lekk gi ma ci war a lekk. Loolu mooy ci stratégie santé publique yi ñuy doxal ñun. Dañuy wax ne askan wi bu ñu leen bëgg a defloo dara, nañ fexe ba loolu ñu leen bëgg a defloo ca njëlbeen ga ñu boole leen ci, mooy implication communautaire. Loolu dafa am solo ba nga xamante ni Man dafa am benn jàngat bu ma ci defoon toujours bi may liir mbindi Sëriñ Tuubaa yi. Dama ci liir benn téere bu ñuy wax Majmahun Nurayni, mu indi ay jàngale yu kawe yoo xam bi ma ko liiree, jàng ko, dama ree sax quoi. Ma ne ñii nekkuñu woon sax ay doomu aadama, ndax ñun ñi nga xamante ni gis nañ li ñu bind, jàng ko, xam lan la war a doon. Daanaka la ñu tubaab ba jàngaloon dañ ko jël teg ko fële, jël li sëriñ bi wax, ndax moo ñu gën a mën a dimbali pour message bi ñuy jàllale mu mën a jàll. Ci wàllu implication communautaire, sëriñ bi dafa wax ne ci wàllu xam-xam, pour nga wax nit dara mu xam ko wala mu comprendre li ngay wax lan la, dafa indi ñetti xeetu xam-xam. Mës naa dégg sëñ Saam di ko expliquer: xilmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin. Xaqul yaqin boobu mooy bi mujj, mais balaa nga fa yegg am na ñaar yeneen yu nekk ci kanamam yoo war a fexe xam. Mu ne ci misaal mooy yow mi ñu ñëw ne la géej gi am na ndox. Xëy na boo mësee gis géej di nga xam ne géej ndox a fa ne, wala boog mës ngaa dégg ñu ne la géej ndox a fa ne. Li may wax nii yéen ñëpp xam ngeen ko, mais li tax ma koy indi mooy ñun dañ koy jëfandikoo pour mën a wax ñi ñuy jàkkaar lool nan la ñuy jëfandikoo li ñu bëgg ñoom ñu jëfandikoo ko. Boobu mooy bi ci njëkk. Géej gi am na ndox rek nga xam ne géej gi am na ndox, wala ñu jël la jàpp sa loxo ba ci géej gi, ñu ne la géej gi kat mu ngi nii, nii lay mel, gis nga ndox may nekk ci kaw. Boobu it loo gis la, loo gis benn yoon mën nga kaa jàpp. Waaye sëriñ bi dane bu leen yam ci loolu, ndax ñun suñu njàngale loolu la ñuy wax, dañ naan nañ fexe liñ leen di def loo ngeen gis ko, boo ngeen ko gisee rek di ngeen ko mën. Sëriñ bi dane déedéet, jël leen ko ngeen sóob ko ci géej gi génnee ko. Boobaa buñ ne ko géej ndox fa nekk du ci amati benn lu muy laam-laamee. Kon ci biir njàngale boobu ñun gis nañ ci implication communautaire bi, maanaam nan la ñuy def ba askan wi mën a ñëw bokk ci li ñuy def, wala ñu ne leen lii pour yéen la, jëriñoo leen ko, naka la ñuy def ba ñoom ñu nangu ko jëriñoo ko. Dañuy jël jàngale sëriñ bi rek teg ko foofu, su ko defee ñoom dinañ xam li ñu leen di wax lan la ak ban njëriñ lañ ci war a mën a jëlee. Am na aussi beneen tomb bu ñuy wooyee prévention. Prévention mooy, su ma juumul, moom mooy fegu. Naka ngay def ba feebar du la dal, wala nan ngay def ba boo feebaree feebar bi am fu mu yem du yegg, wala nan ngay def ba bu yemee fenn fi aussi fa mu war a mën a yegg pour mën la indi jafe-jafe yu rëy du fa yegg. Donc prévention ñetti niveau yooyu la. Ki nga xamante ni docteur Sarré daf ko wax ne ko na borosu gémmiñam bu xëyee, wala gën ngaa néew bu xëyee wala buy tëdd, ñaari waxtu yooyu bu ko borosoo xëy na du am bëñ bu bënn. Mu jëfandikoo xam-xam boobu ko docteur bi wax ba boo xoolee gémmiñ gi bu ubbee doo fa gis benn bëñ bu bënn. Kon kooku li muy def mooy xeetu fegu bi njëkk boobu nag moo gën ci fegu yépp, ndax feebaroo bay dem fenn. Beneen ba ca topp dala wax ne bu dee ak càggante gu ndaw am na ba sa bëñ bënn, maanaam naka nga war a mën a def ba mu yem ci bënn rek ñu faj ko, mu nga mën a continuer waat di yëy di def la nga war a def yépp bu fekkente ne luy bëñ di def la. Boobu mooy deuxième niveau prévention bi. Waaye nag yamul foofu rek. Pour wax leen ne leen rek ñi nga xam ne dañuy yëngatu santé publique fu ñu toll ñu ngi jéem a xool naka la ñuy def ba kenn bu mu ñàkk yaakaar. Képp koo xamante ni am nga feebar ak feebar bi fu mu munti toll, ndagam amagoo ko sax, danañ la wax ni ngay def ba doo ko amee, boo ko amee naka ngay def ba la nga am du garaaw. Ba ca mujj mooy man kat dem naa ba sama bëñ yàqu, dem naa ba ci dentiste bi nee na ma lii mënatuñ ko defar, dañ koy buddi, ñu buddi. Waaye dalay wax ne boo yemee ci buddil nañ ma rek ne amoo leneen lu may def, boobaa dootoo amati santé. Kon war ngaa xool naka ngay def ba loolu ñu bind nga ut lu ko remplacer, loo fay teg ba la bëñ ba doon def mu jéem kaa def ba du la indil benn jafe-jafe. Ndax kenn ku ne xam na ne xëy na wax na leen ko keroog, boo amulee ba ay bëñ doo mën a yëy la nga war a yëy, te boo mënta yëy la nga war a yëy mën nga am ay problème yu bari yoo xamante ni bi ci njëkk mooy di seere foo toll. Waaye am na yeneen jeexantal yoo xamante ni Gëstukat yi wax nañ ko. Am di ngay gis ne ku mënta am bëñam yépp, même ci wàllu ngóora day des. Ndax misaal bi ma leen ciy jox bu ndaw rek mooy boo leen doon yëkkati tey lu diis, lu diis gann, mën leen ko yëkkati ŋàng. Boo leen ŋaangee du mës a jóg, waaye foo ngeen seere seen bëñ pour li ngeen yëkkati mën a jóg. Kon dafa nekk loo xamante ni daanaka réhabilitation boobu ñuy wax, maanaam beneen ñetteelu xeetu prévention bi lu ama am solo la. Kon yaacaaral warul am fenn. Lépp lu ñu mën a def ba loolu ñu santé publique wax ci wàllu prévention ñu koy jëfandikoo. Tey jii Yàlla dogal na la may lekk melul na mu war a nekk ba ma am jabet. Am naa jabet, dem naa ci docteur bi, wax na ma ko. Lam ma wax naa ko fexee jéem a respecté ba sama jabet bu ma indil benn jafe-jafe. Kon maa ngi def prévention secondaire, ñaareelu xeetu prévention. Waaye nag bu ma xoolee ba jabet bi jural ma ba ñu wadd wala tànk bu ñu dagg, bu ma fa yem, naa jéem a bàyyi la ma doon def ba mu jural ma tànk bu dagg bi, te ma fexe tànk boobu ñu pooseel ma ko ba ma mën cee dox. Kon daanaka loolu yëpp nekk na loo xamante ni lu ama am solo la, lu ñu war a mën a jëfandikoo. Maa ngi nuyu suñu président bi yegsi pour mën a jëmmal waxtaan wi. Su ma ko gisee dinaa ko nuyu, sargal ko, ndax Yàlla dogal ne xamante nañ lu jiitu fii ñu daje, ndax mooy président conseil d'administration hôpital Matlaboul Fawzeyni. Léeg-léeg ma fay ñëw di bokk ak moom ay réunion. Mu nekk koo xamante ni suñu kilifa la, ku ñu fonk la, koo xamante ni aussi fu ñu toll dañuy sàkku ci moom ñaan. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal suñu borom gën a guddal sa fan, yokk sa wér. Waaw, kon wax naa mbirum naka la ñuy def ba aar suñu wér-gu-yaram. Wax naa liy promotion, maanaam bu ñu amee astuut ci wér-gu-yaram, nan la ñuy def ba loolu ñu des ak moom ba dara du ko yàq. Wax naa aussi naka la ñuy fexe ba xeex ak li ñuy wooyee déterminant de la santé, muy li ñu wër, loo xamante ni lu ñu judduwaale la, wala loo xamante ni suñu nekkin la, wala loo xamante ni li ñu wër la, wala loo xamante ni ci ñi ñuy jox wér-gu-yaram bu ñu ko soxlaa fa ñuy dem si ñooñu la aju. Bi ci topp mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy def ñun fu ñu toll, maanaam di natt wér-gu-yaramu nit ñi, di natt li aju ci wér-gu-yaram pour mën di joyanti. Loolu la ñuy wooyee évaluation. Bu ñu ko doon def ni ñu ko war a defee fii Sénégal, xëy na lu bari mu ngi sooxe, boobaa doonu loon sooxe. Mais mën naa jàpp ne ñu ngi koy def gaa, waaye nañ koy defee peut-être am na tuuti loo xamante ni doxu si. Moo tax léeg-léeg ñuy dégg yenn jafe-jafe yi am ci ay hôpital ba am ñu fay loru, wala ñoo xamante ni xëy na duñu kontaan trop. Waaw, loolu nekkoon na loo xamante ni lu am solo la ci wàllu joyanti boobu, ci wàllu natt bi, ba nga xamante ni boo nattee dara ba xam li nga natt fu mu toll, dana tax nga xam li ñuy tubaab bi wooyu priorité. Naka ngay xamee ne lii ak lii ak lii mooy li ma war a def, mooy li am solo li ma war a def. Loolu mooy priorité. Boo xasee ba wax ne samay priorité lii la, te loolu nee naa leen natt bee koy joxe. Li ci des mooy comme lii mooy samay priorité, lii mooy li ma war a def, li am solo, naka laay def ba def ko ak kañ laa koy def. Loolu mooy planification bi. Donc évaluation bi dafa bokk ci li santé publique di def ba nga xamante ni dana tax boobaa mu mën a indi ay priorité, mu mën a indi aussi xam yan activité lay dérouler pour mën a dimbali nit ki wala dimbale communauté bi ba du am benn jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Am na nag beneen fonction bu ñuy woowe surveillance. Surveillance aussi mooy toujours di saytu, taxaw temm rek ba lépp loo gis loo warta gis ci système bi, nga taxaw pour xeex ko, loolu mën a jeex. Kon comme xaw ma waxtu bi fu mu toll, dinaa fexe gaawal tuuti, dugg ci biir mesures yi wala intervention yi, maanaam li nga xamante ni lu ñu war a def la bu ñu gisee loo xamante ni du loolu. Bi ci njëkk mooy exemple bi may joxe mooy bi Covid ñëwee Sénégal, ñëpp gis nañ lim fi def ci ay musiba du jeex. Ebola aussi jombul déggoon ngeen ko, ñëpp xam nañ aussi li nga xamante ni def na ko biir Sénégal. Waaye lépp lu mu ci mun doon lu nekk rek, bu fekkente ne xam nga ne mu ngi ñëw wala yaakaar nga ne mën naa ñëw, boo ko waajalee bu ñëwee it na mu war a dalee du ni ko dalee.
Ni mu war a sonalee askan wi du leen ko sonalee, te loolu bokk na ci li nga xamante ni loolu la santé publique war a def. Kon dañuy gis ne jamono bii ñu toll nii ak xeetu feebar yi nga xamante ni day ñëw ci àdduna bi, dafa tax ñuy wax li ñuy wooyee One Health, maanaam benn wér-gu-yaram. Tey jii wér-gu-yaram boobu noonu, nañ jàpp ne du wér-gu-yaramu nit rek de, mais wér-gu-yaramu mala yi ci la bokk, wér-gu-yaramu gàncax gi aussi ci la bokk, maanaam li ñuy wooyee environnement toujours ak santé animale, maanaam jur gi nga xamante ni dañoo nekk ak ñoom ak jur gi nga xamante ni nekkuñoo ak ñoom, ñu ngi ci àll bi te ñu leen di ñuy am lu ñuy séq ak ñoom, soit lu ñuy lekk la wala yoo xamante ni xëy na mën nañoo jëfandikoo ci lenn ci ñoom wala lenn loo xamante ni bokk na ci ñoom. Boobaa aussi mën nañ fa jógee am ay feebar yu ñuy woowe zoonose, mu indil ñu ay jafe-jafe yu bari. Na ñuy wax ne Covid bi foofu la jógee. Chinois yi la ñuy lekk jëlee ko ca àll ba, mu jural leen ye benn doomu jàngoro. Doomu jàngoro boobu doon loon luy waral luy faral di ñëw ci nit, ñëw ci moom, sonal ko ba mu tas ci àdduna bi, def fi dégâts yi mu fi def yëpp. Ebola aussi noonu la. Ñu bari nee nañ ci njugub la jóge, xawma si lanati encore. Loolu moo dem ba yegsi si doomu aadama yi, def bu ku mu jàpp ku ne bu la rayut da nga am wërsëg lool. Ñu bari bu leen téyee da leen rey. Kon nañ jàpp ne pour wér-gu-yaram bi gën a mën a dem ca kanam, li ci ëpp solo mooy suñu bosu bopp, waaye mala yi ñuy nekkal ñoom it nañuy fexe di leen xool bu baax, ba buñ ci gisee ci ñoom lu ñu xamul, nañ ko yóbbul ñi seen xam-xam màcc jëm ci loolu, ñu def ci liñ ci war a def. Waaye aussi suñu environnement, maanaam garab yeeg ndox meeg li ñu wër yëpp, lu ñu war di xool la, di ko seet, di ko seetantal, ba bu ëllëgee luñ ci gis luñ ci warta gis rek ñu mën ko wax ñi nga xamante ni ñoo ci bokk. Kon dañuy wax rek ne boo xoolee li ñu fi wax yëpp, di nga xam ne santé publique, képp ku jóg ne man moom laa, bokk nga ci ñi dëgër fit lool, ndax ñi ko mën a def bari nañ. Wax naa leen ne leen li ngeen di def nii, boo xoolee jeexantel bi muy am ci askan wi, yéen li ngeen def bonne santé publique la. Vétérinaire bi nga xam day faj mala bi, te bu ko fajul mala bi mën na wàll boromam, kooku la muy def noonu aussi santé publique lay def. Ki nga xam ne dafa yar ginaar, gis ginaaram yi feebar, mu jël ginaar yooyu rey ren di dem jaay, kooku aussi la muy def wóor na ko ne ña muy jaay buñ ko lekkee mën nañ ci jël ay loraange. Kon kay faj ginaar yi, kooku aussi ma ngay def santé publique. Yaatu na yaatu goo xamante ni boo ci duggee loo ci wax rek xëy na dina am loo xamante ni di nga ko bàyyi. Waaye nañ jàpp rek ne mesures yi lu ama am solo la, te dina la mën a dimbali ba lépp luy catastrophe, lépp luy musiba bu yegsee, di nga mën a am ay tëralin yoo xamante ni dana tax ba sa wàllu wér-gu-yaram dana mucc ayib, te lenn lu lay jaaxal du ko am. Kon santé publique, nañu jàpp ne loo xamante ni la, même ñi am accident, ña leen di taxaw wala nan la ñuy def ba accident boobu doo ko am, ñooñu ñu ngi ci champ wu santé publique. War naa mat ay 2 weer 3, mbooleem ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci santé publique demoon nañ Kaffrine di xalaat di tëral. Ba ñu defee lël boobu ba génn ci, am na ay li ñuy woowee recommandation yu ñu defoon, jébbal ko ñi ñu ko war a jébbal ci anam yi ñu war a taxawee ba accident yooyu mën a wàññeeku. Waaye ñun ñëpp gis nañ ne accident bi gën a metti ci histoire u Sénégal, Kaffrine googu la xewee, te daanaka mu ngi xew ginnaaw bañ fa jógee, xalaat li ñuy xalaat, bind li ñuy bind, jébbal ko ñu ko war a jébbal. Kon daanaka du yow miy def santé publique rek, mais ki nga xamante ni boo xalaatee jox ko la nga ko xalaatal moom mu jëfandikoo ko, kooku aussi bu defut la mu war a def rek ay jafe-jafe mën na am. Kon jàpp naa ne yooyu yëpp mat nañu wax leen ko. Tey jii jataay bu mel nii buñ ci nekkee dañuy profité pour sensibiliser, ndax wax na leen sànq mbirum garab. Balaa may ñëwaat ci accident yi, garab yi ñuy jënd, benn gëstu bu ñu def fii biir Touba daf ñoo won ne ñi nga xamante ni dañuy faral di dem ci dépôt yi di fa jënd garab ak ñi nga xamante ni dañuy dem jënd seen garab ci biir pharmacie bi, ba ñu comparer garab yooyu, Ci wàllu qualité, kenn ku ne xam na ne mënuñ nekk benn, loolu moom du luy bett kenn. Waaye la nga xamante ni moo ñu ci bettoon ñun mooy la garab yay jar. Ndekete bëri na ay dépôt yuy jaay garab, garab ya ñuy jaay daanaka moo gën a seer yenn saa yi ñaari yoon ba ñetti yoon garab ga la muy jar ca pharmacie bi. Kon bu ma ñëwee fii, Yàlla dogal ma def gëstu boobu wala bokk ci ña ko def, war naa mën a wax ne pour suñu wér-gu-yaram gën a mën a jëm ca kanam, nañ góorgóorlu ci wàllu garab yi ñuy jëfandikoo bu ñu feebaree, jëndee ko fañ ko war a jëndee. Beneen bi ci topp mooy ci wàllu accident yi. Accident yi, gëstu yi ñu ci def wane na ne ñetti mbir a koy indi, te loolu it jarul sax gëstu pour xam ko. Mooy nit ki nga xamante ni mooy dawal, bu defut la mu war a def, wala melut na mu war a mel, wala moytuwul lu mu war a moytu, accident mën naa am. Beneen ba ca topp mooy oto ba muy dawal. Oto dañuy faral di wax naan alalu jinne la, dëgg la xëy na, waaye am na oto boo xamante ni boo ko gisee dugg ca, lu la ca fekk it mën ngaa jàpp ne yaa ko teg sa bopp. Kon am na nu suñu oto war a mel ba buñ ko dee dawal nañ am yaakaar ne accident boobu mën nañu bañ a dam. Oto boo xam boo làmbee frein doo daj dara, bu dara nekkee sa kanam wóor na la ne di nga ko mbëkk. Am na ñu am fitu dawal camion sax boo xamante ni amul frein. Beneen bi aussi mooy yoon yi ñuy jël pour di ko dawal. Yoon bi bu melut na mu war a mel, wala sa environnement bi la nga war a gis gis-gis bi gën a leer ci yoon wi ba nga xam ne yow fii nga jëm bërëb sàngam la, yoon wi ngay jaar a ngi nii leer na nañ, dara nekk ci loo xam ne mën nga ko mbëkk. Yoon woowu bu melut na mu war a mel it mën na yombal accident bi nga xamante ni mën na am à tout moment. Kon nañu góorgóorlu ci ñetti mbir yooyu, fexe ba nga xamante ni du nekk loo xamante ni lu ñuy sonal la. Sëñ bi ñëw na ci intervention santé publique bu mag bu ñu defoon 2020, jamonoy mbas mi, 2021 mu taroon lool. Loolu aussi intervention santé publique rek moo mën a dimbale nit ñi ba nga xamante ni dinañ mën a def manifestation yi ñu bëgg a def te dara du xew, wala boog luy xewet luñ mën a néewal lay doon. Ñun Yàlla baaxee woon nañu ci mbaaxaayu sëñ Muntaxa, ñu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñooñu la tànnoon pour ñu mën a def ay tëralin yuy mën a dimbale ñiy ñëw di màggal si, ñu màggal si jàmm dem, te Covid bi du yokku, du am benn dégât bu muy def biir Touba ak li ko wër, wala biir Sénégal yépp, wala biir monde entier bi. Loolu bañ ko defee, man bokkoon naa ci porte-parole yi ñi doon wax liggéey bi ñu def yan jeexantal la am bi màggal gi jeexee. Bañ ko wonee it, vidéo yaa ngi ci YouTube bi, mën ngeen ko faa fekkaat. Gis nañ ne tëralin yooyu ñu indi woon te tënkoon ko ci wàllu santé publique moom moo ñu dimbale ba nga xamante ni benn jeexantal buñ mën a wax am na ci période 2020 ak 2021 bi daje woon ak mbas mi. Te loolu tamit li ko waraloon bi ci ëpp solo, mënuma ko ñàkk a wax, mooy li ma doon wax sànq, implication communautaire. Maanaam fexe ba stratégie yi boo mënti def ak lépp loo mën a def ci wàllu wér-gu-yaram, ku leen koy defal ku ne te boolewu leen ci, jàppul leen ne la muy def xëy na yéen taxu leen mu koy def, parce que boo leen taxee dana leen ca boole. Ñun loolu lañ teeloon a comprendre, jëfandikoo ko, fexe ba dem ci sëñ Muntaxa waxtaan ak moom, dem ci sëñ Bass waxtaan ak moom, dem ci ña ca des ñëpp, mbooleem ñi nga xamante ni ay kilifa lañ nekk ci yoon bi, ñu wax ak ñoom ba la ñuy def ñu ànd seeg ñun di ko def ak ñun, taalibe yi aussi di ko roy di ko def. Gis ngeen ne ma masque yi ñëpp dañ doon wax nañ takk masque ngir sëriñ bi. Ba ñuy ñëw ñu bari dañ ko doon def biir jumaa ji, biti jumaa ji, résidence yu mag yi. Loolu dañ doon wax ne nañ jël sëriñ bi comme exemple ci li ñuy def. Moo tax ba amuñu woon lu dul ñun yaakaar ju rëy ne buñ ci génnee léppay baax. Yàlla dimbali ñu, defal ñu ci ndam ci barkeb Sëriñ Tuubaa, amuñ ci benn jafe-jafe 2020 ak 2021. Léegi li ma bëggoon a tëjee mooy maanaam benn xisa buy tax ngeen xam lan mooy santé publique. Pour tëj xisa boobu mooy ne benn dëkk la woon boo xamante ni dañu toogoon benn bis ñu am ay jafe-jafe yu mag, maanaam li ñuy wax catastrophe. Ndax gis nañ ne ci suufu benn montagne ndox mu bari mu ngi fa doon tuuru, te ndox mi mu ngi doon yóbbu nit ñu baree baree bare. Ku ñëw rek li ngay njëkk a def, li ngay xalaat mooy sóobu ci biir ndox mi ndax mën ngaa feey jéem a sauver ay doomu aadama.
Te ci biir loolu courant ndox mi am na doole, am doole goo xamante ni ku sóobu rek ne da ngay sauver kenn, yow sa bopp da ngay lab. Nit ñi di dem di dem di jeex ba benn seen ndaw yegsi. Bi mu yegsee mu xool teen, gis montagne bi, gis ne ndox mi mu ngi wàccee ci kaw di wàcc ak doole, nit ñaa ngi dem rek. Muy daw moom jéem a yéeg ci kaw montagne bi. Am ñu ne ko foo jëm, ñëwal fii nga dimbali ñii di lab. Mu leen déedéet, damay yéeg ci kaw, bu ma yéegee ci kaw dinaa xam ndox mi fan lay jógee, ma jéem a fexe mu taxaw wala mu wàññeeku, boobaa ñiy jeex danañ mën a wàññeeku wala loolu mu mën a dakk. Kon kooku la muy def noonu mooy fexe ba taxaw taxawaayu lay yàq du yàq, wala buy yàqit lu néew lay doon. Loolu mooy taxawaayu santé publique. Kon ñu jàpp ne képp kuy def santé publique yaa ngi dimbali nit ki ba du am benn jafe-jafe ëllëg, wala bu amee jafe-jafe, jafe-jafe bi aussi bu doole ji di néew lool lay doon. Moo tax ma ne waa Alfa Wafa, waa Al Wafa ñu ngi def ñoom it santé publique. Kon jàpp leen ne liggéey bi ñoo ko bokk. Fii ma toll nii man jàpp naa leen comme samay naataangoo, te wax naa ko sëriñ bi, sëñ Trois ma réeraat Cheikhouna, sëñ Cheikhouna, nee naa ko man fa ma nekk tax na ma mën ko jàppale ci lu bari ci wàllu waxtaankat, ci wàllu wér-gu-yaram. Képp kum ci soxla ak spécialité bu mu munti doon, même bu dul wàllu wér-gu-yaram, bu ma ko waxee dinaa taxaw suma kem kattan, ndax yëf yi sama yëf la, ndax samay naataango ngeen benn. Ñaareel ba fi laa dëkk, ndax suma nijaay fi lay yeewoo, li ci ëpp waa Daaru Muxti la. Kon man jàppal ne boole naa sama bopp Daaru Muxti, te lépp luy doxal dëkk bi bu ma ko xamee lu ma ca mën sama kem kattan dinaa ko def. Pour jeexal suma waxtaan, damay indi mën naa wax ne hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bu ma jàng ci téere Silkul Jawaahiru Sëriñ Tubaa boobu, nga xamante ni xët bi ñuy wooyee nitu xam-xam yi la ca Sëriñ Tubaa wax, nangoo ko ci addis yi nga xamante ni dañ ko indi, mooy ne boroom xam-xam bu génnee àdduna, Yàlla dafay fexe lam daan dox ci lu baax mu def ko jëmm, mu taxaw biir bàmmeelam di ko wéttali. Te ci biir wéttal googu dana fexe ba lenn luy niroog sax wu koy lekk du fa taxawaalu. Noonu lay nekkeek moom di ko wéttali ba keroog bis penc, ba keroog yowmal xiyaam. Kon bu may sàkku ñaan dama koy sàkku foofu ci waa Daaru Muxti ak kilifa yi fi toog, ñu fexe ba bu ñu suñu borom dimbalee ñu doon borom xam-xam, te it lii ma ñëw def ci tey ci ngoon gi suñu borom booleel ma ko ci ñi nga xamante ni jëf yi mu nangu la, ba jëf ji mën a doon jëmm taxaw bu ëllëgee suñu bàmmeel mën ñu ci mën ñu loo dimbale. Sëriñ Tuubaa waxaat na tuuti foofu tamit ne révélation bu ñu defal yonentu Yàlla Moussa alayhi wasalaam la, alayhi salaam. Kooku sang boobu suñu borom wonoon na ko ne ko bu fekkente ne da nga dem jàng lu baax ñëw di ko jàngale, loolu ngay defal nit ñi noonu mooy leeral sa bàmmeel, leeral bàmmeel bi nga xamante ni dina la dimbale ba keroog bis penc. Kon it man dama jàpp ne même bu dee lu ndaw loo leen jëlee ci waxtaan wii ma doon waxtaan, xëy na mën na nekk lu may jëriñ ëllëg ci sama biir bàmmeel pour leeralal ma bàmmeel boobu. Kon sëriñ bi dañuy sàkku ci yéen ñaan gu ñuy dimbale ba lépp lu ñu fi wax bu dee lu amal askan wi njëriñ la, suñu borom nangul ñu ko bañ mën ko jëfandikoo bu keroogee alaaxira. Foofu laay tëjee, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di feddaliwaat sama ziyaar, di feddaliwaat sama engagement, di wax rek ne tey laay gën a taxaw pour jàpp ci liggéey bi. Sëriñ Cheikhouna ak ñi mu àndal ñëpp waa Al Wafa taxaw taxawaay ba ma war a taxaw pour lépp luy liggéey jëm ci wàllu santé publique wala jëm ci geneen fànn, la ma ca man taxaw ba ma ca war a taxaw dinaa ko taxawee incha allahu rabbi ba ñëpp mën ci am ndam fi baraka Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.